Mooy Seydi Ali, bismillah, su nekkee yaa ngi fi, disponible nga.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Bi teg maa ngi lay ziar bu baax, maa ngi lay nuyu. Ousmane Fall, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, Keita, Nasir, Khalil Rahman ak Salih ak ñi fi nekkoon léegi ñëpp ba ñu ci suuf. Daanaka xëy na dootu ko matati, ndax mbokk mi bëggoon a leeralal ay quelques masala yoo xam ne xëy na daf koo déggul, mujjee naa wàcc. Waaye comme li nga mujjee wax rek daf cee feeñ, mooy imma dafa comprendre li Ousmane Fall di laajte, wala daf koo bëggula comprendre. Waaw, daf koo comprendre wala daf koo bëggula comprendre. Baat biñ bañ a wax nag, am na ñaari baat yu nekk seen kanam, bëgguñ koo wax, ba amul benn boo xam ne bëgg nañ koo wax ci ñaari baat yooyu. Benn bi mooy Ahmed Lo dafa juum, diis na lool ci ñu wax ko. Benn bi mooy li mu wax dëgg la, te buñ nangoo ni li mu wax dëgg la, liñ tabaxoon lu baree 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 bari dafay daanu ci seeni tabax, lu bari dafay daanu ci seeni tabax. Ñaar yooyu daanaka benn bu ci nekk du leen arrangé, moo tax dañuy obligé soit di wane ne comprendre wuñ, buñ demee ba gis ñu mën a fexe bañ comprendre, ñu jéem a wuutee loolu. Waaye man Ousmane Fall dama lay noppal, tontu la ci sa question bi. Li Ahmed Lo wax loolooy li wér. Lii ki fi nekkoon léegi nu mu tuddati, Abu Hafsa xawma, li mu wax looloo wérut. Bébé teg wax na ko, boroom xam-xam ak lu mënti xew, Ahmed Lo boroom xam-xam la. Ana Ahmed Lo, ana Abu Hafsa mu taxaw naan Ahmed Lo bu juumee ma ne juum na, bu waxee dëgg ma ne wax na dëgg. Yow yaay kan bay juge Ahmed Lo ci wàllu xam-xam? Xanaa kay li la Bébé teg wax mooy soo xamee li mu wax nga jël, soo xamul nga dem gëstu jiwaat, xam ne ba muy jàng judduwoo. Li mu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra dafa wax ne daf koo jagleel ñaari mbuus. Loolu wér na, Abu Hurayra moo ko waxal boppam. Bi mu koy wax sax dafa am nu mu ko waxee, daf ne: xafidtu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wi'aayni, fa amma axaduhuma fa bathathtuhu, wa amma al axaru fa law bathathtuhu qutia hadha al wul'u. Ne dama wëttoo ci yonant bi, maanaam dama jëlee, dama mokkalee, dama amee ci yonant bi ñaari mbuus. Boroom xam-xam yu bari firee ko ñaari xeetu xam-xam. Benn bi wasaare naa ko ba ñëpp jot ci, mu ne beneen bi su ma ko wasaare woon di ngeen ñëw sama, di ngeen tàqale sama bopp beeg sama baat beeg sama yaram bi. Am boroom xam-xam yu ko firee ne mooy xam-xam boobee nga xam ne tey ñenn ñoo ko jagoo wëlis ñenn, te loolu dañ koy fekk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàgg naa xamal tànn kenn xamal ko lenn te xamalu ko ñëpp. Boo déggee ñu naan yonent bi Yàlla daf koo yónni pour nit ñëpp, mooy lépp loo xam ne dafa nekk lu Yàlla togg suñ kaw, jullit ñëpp la concerné, muy ni ki julli juróomi, ni ki woor yi, ni ki azaka, ni ki nangam, kooku amul xàjj ak seen, ñëpp ci bokk yam, ñëpp la ko war a jotal. Mais am na loo xam ne dafa am lu ñuy tuddee taxsiis tawjihi wala taxsiis tarbawi, mooy lii yow yaa tànn diw sàngam ne xaaral ma teg ko ci yoon sàngam mu jaar ci, jagleel ko ko moom. Wala mu nekk taxsiis tarbawi nga xam ne da nga ne kii damay koy tànnal méthode boo xam ne dama ko koy yaree, jox ko nangam ak nangam, ne ko dee ko def te du ma ko sant ñeneen. Léegi kooku yonent bi wax loolu, bu dee daf koo gardeel boppam moom la neex, bu ko demee ba wax ko ba nettali ko nag, après ku ko déggee ci moom bu la neexee xëy na mën nga koo jariñoo. Am na ñu yonent bi wax ñu nettali, comme am na ñoo xam ne xamee nañ ci ne am na ñu yonent bi wax te nettaliwuñ. Ku mel ni Abu Hurayra moom wax na ne nettaliwu ma, ndax su nettali woon ñu ray ko. Mais ku mel ni tey Muaaz ibnu Jabal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos na ko wax ne ko benn jour ne ko: Muaaz, yow xam nga ne man dama laa bëgg. Dañoo ànd di dox ba mu yàgg, Yonent bi waatal ko ci Yàlla ne ko: Muaz, man dama laa bëgg. Waxaat ko ko, waataat ci Yàlla ne ko: Muaz, man dama laa bëgg, maa ngi lay dénk ay baat yoo xam ne waxtu woo jullee na nga ko def. Baat yi mooy lan? Mooy: Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa xusni ibadatika. Léegi loolu yonent bi ndax daf ko waxoon Babacar, ndax daf ko waxoon Omar, ndax daf ko waxoon Ousmane ak Ali ak ñi ci des? Muaad la ko wax. Muaad di ko garde, garde ko, garde ko, garde ko, ba ku ñuy wax as-Sunaabihi, kooku la ko Muaad joxaat, ci kooku la mbir mi tasaaroowee. Tey bu ko Muaad joxaatuloon kooku comme ni ko yonent bi joxe woon, mbir mi du tasaaroo. Kooku nettali ko ku ñuy wax Abdourahman, Abdourahman moomu nettali ko ku ñuy wax Uqbat Ibnu Muslim, kooku nettali ko keneen, kooku nettali ko keneen, ba affaire bi dem ba yaatu ba tasaaroo. Lii la Ousmane Fall doon laajte comme ni ko docteur waxee, ndax yonent bi dafay jagleel léegoo léeg nit lu jëm ci jaamu Yàlla, mu jox ko ko, jagleel ko ko moom kenn, te ñeneen ñi duñ ci jot. Ma ne loolooy li wér, loolu yonent bi def na ko. Ku mel ni Abu Hurayra am na lu mu ci nettali. Tey amu ci ñun ñi kenn koo xam ne woor 3 fan ci weer wu nekk, yonent bi sharia bi, buñ ne sharia dafa am sharia, sharia mooy kii yoonal. Yonent bi daf koo teg ci sa kaw ne la force la ci yow ci sa dund gi, bul ko mos a bàyyi, ak jullig yoor yoor wala nga def safa ak witar balaa ngay nelaw. Mais Abu Hurayra nee na man yonent bi daf maa wax ne ma yonent bi sama xarit, noonu la ko nettalee, mu ne sama xarit yonent bi daf maa dénk ñetti mbir ne ma bul ko bàyyi lu dul ne dangaa dee. Te yonent bi nag lépp lu mu la sant ne la bul ko bàyyi lu dul ne dangaa dee, loolu dafay taxaw taxawaayu farata ci yow, ndax wa maa yantiqu anil hawa. Abu Hurayra ne ñett yii la: weer wu nekk dinaa ci woor 3 fan, jullig yoor yoor naafila bi duma ko mës a bàyyi, te duma mës a tëdd nelaw lu dul ne damaa def shafa ak wetar, wala lu dul ne damaa def wetar boobu ci moins. Ndax loolu yonent bi daf ko wax Babacar, ndax daf ko wax Omar, ndax daf ko wax Uthman, ndax daf ko wax Ali? Te pourtant jaamu Yàlla la. Kon yow moomu di ñëw ne loo bu juumee nga ne dafa juum, wala bu nangamee nga ne dafa nangam, fii moom li ci loo wax mooy dëgg, mooy yonent bi dina jagleel kenn ci taalibe mi, kenn ci saxaaba yi, façon ngi jaamu Yàlla boo xam ne dina ko xeñ ñenn ñi, lu duul ne kooku moom moo ko génnee. Bu ko génneewul daf koy concerné moom kenn. Te am na ma tëjee foofu bayti yu ñuy askan Sidna Ali ibn Abi Talib, am na keneen kuñ ko askan, muy wax ne: yaa rubba jawhari ilmin law abuuxu bihi la qiila li anta mimman yacbudu alwathana wala staxalla rijalun muslimuuna dami yarawna aqbaxa maa yatuunahu xasana. Mu ne bari na ay xam-xam yu cher ba mel ni wurus yoo xam ne maa ngi ko amee tey, law abuuxu bihi, bu fekkoon ne génnee naa ko suma làmmiñ wax ko, la qiila lii anta mimman yacbudu alwathana, dinañ ma wax ne yow de yàgg ñiy jaamu xërëm yi yéena ne képp yem. Wala staxalla rijalun muslimuuna dami, te di nga gis ay góori jullit yoo xam ne ñoom ay jullit la, ñoom ñooy taxaw ne diw sàngam mii kat fi mu ne sax deretam dagan na ñu tuur ko. Yaraw na aqbaxa maa yatuuna xasana, te loolu ñuy def jàpp ne lu baax la ñu fekk ne ñu ngi def lu bon. Lan moo tax? Ndax li may def dañ koo xamut te xam-xam la. Moo tax Ahmad Lo ne Abu Hurayra li muy def moom am na ci dalil, te saxaaba yi ci des ñoom amuñ ci dalil, moo tax ñu ko koy laaj. Donc yonent bi dina def lu ñu tuddee taxsis tawjihi wala taxsis tarbawi ci kenn ci saxaaba yi, du siiw, du tasaaroo, du yaatu, lu dul ne kooku moom moo mujj di ko nettali, di ko wax ay nit ba affaire bi dem ba tasaaroo. Maa ngi jéggal bu baax ci kàddu yu guddi yi.
Seydi Ali, kontaan nañ Seydi Ali, jërëjëf.
Salaamaaleykum, daa mel ne maa war a ñëw.
Si jëlal, jëlal soo paree après Khalilou Rahman.
Voilà, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, li may njëkk a wax mooy wax ji Seydi Ali wax ni docteur Ahmad Lo li mu wax mooy li wér. Loolu moom dëgg la, docteur Ahmad Lo li mu wax mooy li wér. Waaye nag ndax yéen lii ngeen bëgg a waxal docteur moom la docteur wax, foofu la wax ji nekk. Audio bi ba audio bi jeex, xam naa damaa déggul olof bu baax, waaye amul fenn fu ma déggee ci audio bi docteur wax waxi jagle, maanaam baatub jagle sax Jagle dégguma ko ci audio lii. Docteur la ñu ngi ko laaj ci njàpp moo xam ne Abu Hurayra da ko doon def, njàpp moo xam ne Abu Hurayra day maanaam dafay jotal lool, bu dee tànk bi da koy yéegal ba ca kaw, loxo ba mu yéegal ko daanaka ba ca pokkataan ya. Am ku ko gis, docteur Ahmad Lo li la nettali, am ku ko gis daan ne ko waa Abu Hurayra njàpp gii moom mooy ban njàpp? Abu Hurayra daan ne ko su ma xamoon ni yéen a ngi fii de kon duma jàpp mii la jàpp. Lii nag biñ ko njëkkee indi ñëpp dañ ko ba ci kii wàcc sànq nii, xam naa dafa dem xoolaat téere yi gis ko mu ñëwaat naan waa stratégie la, dama doon loolu ay tappale la. Maanaam sànq daf ko weddi, dafa ni loolu du dëgg, li docteur wax amul dalil, loolu la waxoon. Mais xam naa bi mu demee xoolaat gis ni mu ñëwaat naan waa stratégie la, damaa teguloon benn stratégie, da cee xamul woon dara. Léegi loolu nag mi ngi ci saxiixu Muslim, loola docteur Ahmad Lo nettali mi ngi ci saxiixu Muslim. Léegi nag lii lañ laaj docteur Ahmad Lo ni ko waa lii nu mu demee moom. Docteur Ahmad Lo daan ne Abu Hurayra day dafa amoon mazhabam ci wàllu njàpp, maanaam dafa amoon dégginam ci wàllu njàpp moo xam ne si ni da caa wuute woon ak jumhur, da caa wuute woon ak jumhur. Lii la docteur wax. Daal di tourné daan ne Abu Hurayra sax daana wax ni man day mokkal naa ci yonente bi sallallahu wala jëlee naa ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari mbuus, benn ba jottali naa ko, beneen ba jottaliwuma ko. Ci lii la docteur yam, maanaam lii la docteur wax. Waxul ni Abu Hurayra jagoo na wala def na nangam, déedéet. Loolu ci responsabilité Abu Hurayra la, moom moo xool gis ni lii kat man mënuma koo jottali parce que sàngam fitna sàngam dañ may rey, rey moom fitna la, su ma ko waxee dañ may rey, tax ma nëbbu ko. Loolu dagan na ci lislaam, nit ki benn xam-xam boo xamee si nii yow sa bakkan mën na caa des wala dara, te yow ci yoo loolu nga daat koy nëbbu, doonte nëbbu xam-xam daganul, waaye ci situation yooyu day dagan. Kon lii la, maanaam lii la Abu Hurayra waxul ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam jagleel na ma nangam de, déedéet, dafa ni mokkal naa ci yonent bi sallallahu, maanaam yonent bi wax na dara daal ma mokkal ko man. Man nag am na boo xamee si nii jottali naa ko, am na yeneen yoo xamee si nii su ma ko jottali woon maanaam ñu dagg sama loos. Kon yooyu su ko jottali woon ñu dagg loosam, looloo tee mu jottali ko, loola dagan na. Moo tax yaa ngi wax léegi Muaz, am na feneen foo xamee si nii Muaz ibn Jabal yonent bi sallallahu boobu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax moo ne ko bu ko wax gaay, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ne ko bu ko wax gaay, mooy fi mu koy waxee ni ndax yow Muaz xam nga li nga xamee si nii moom mooy àqi suñu borom subhanahu wa taala wala àqi mbindeef yi ci suñu borom. Muaz ne ko yàllaa ko yonentam moo xam. Mu ne ko àqi jaam ñi day mooy ñu jaamu yàlla bañ koo bokkaale. Ndax xam nga àqi yàlla ci suñu borom? Mu ne ko xawma ko. Mu ne ko mooy bu fekkee mbindeef yi jaamu nañ seen borom bañ ko bokkaale, yàlla daal leen di dugal aljana. Mu ne ko Muaz nag lii nag bu ko wax nit ñi, ndax boo leen ko waxee day tax ñu bàyyeeku, maanaam ñu jàpp ni comme que ñoom am nañ tawxiid rek yeneen yëpp dootuñu ko defati. Lii Abu Muaz mi ngi ko nettali gannaaw boo xamee si ni dem na ba gis ni nit ñi dëgër nañ léegi, loola kiyatu leen dara, mu daat koy maanaam fitna ga jóge na fa, mu daal di jottali lii. Kon li ñu war a laaj Ousmane mooy lii nga waxal docteur, ndax docteur moo ko wax, maanaam fan la docteur waxee ci audio bi daan ni lii Abu Hurayra dafa déet, moom mazhab la jëfandikoo, mazhab, baatu mazhab mooy dégginam. Te loolu la boo demee ci sarxu saxiixu Muslim, Qaadi Iyaad noonu lañ ko fa nettalee, noonu la ko fa al imaamu Nawawi waxee ni Qaadi Iyaad noonu la déggee li nga xam si ni moom mooy waxi Abu Hurayra. Dafa wax ni waxi Abu Hurayra jii dey li nga xam si ni moom la ci jublu, li nga xam ne moom la ci jublu mooy ngir ñu bañ ka caa roy. Maanaam Abu Hurayra li tax mu ne waa ji su ma la gisoon du ma jàpp bi la jàpp, mu ne day bañ ngir ñu bañ koo roy ci loo xam si ni moom Abu Hurayra moo ca woyafal, maanaam loo xam si ni moom dégg na ca ba woyafal ca, wala loo xam si nii bokk dégg na moom ba taral ca, ngir nit ñi bañ a sikki sàkka jàpp ni lii mazhab la boo xam si ni moom da caa wuuteeg nit ñi. Kon Abu Hurayra dafa déggee ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ni tablughul xilyatu min al mu'min xaysu yablughul wudu. Maanaam dégg naa kii sànq mu ne càngaay, waaye takkaay yi dañuy yegg ci, maanaam dañuy yegg fi nga xamee si ni foofu lañ jàpp ma yegg, maanaam fépp foo xamee si ni fa la sa njàpp yegg rek, Yowmal xiyaam foofu la sa takkaay di yegg, muy yokk njàpp yi. Mais yeneen saxaaba yi defuñu loolu parce que gisuñu yonent bi saxam di jàppee noonu. Kon yeneen saxaaba yi defuñu ko, mais Abu Hurayra moo ko def. Mais Abu Hurayra lii moo tax mu doon làqatu, parce que moom dafa déggee, moom dégginam lii dégginam la ci xadis bi, mais du wax yonent bi saxam. Yonent bi waxul ni yokku leen, guddal leen, déedéet déedéet, waaye dafa ni rek takkaay yi dañuy yegg, maanaam ci xadis bii nag laay wax, waxuma nga indil ma beneen xadis ba naan ma yuttiil nangam nangam, mais ci xadis bii laa la wax. Li fi yonent bi saa sallam wax mooy daal takkaayu jullit bi daal dafay yegg fépp foo xam ne njàppam fa la yegg. Abu Hurayra déggee ci du yokk njàpp. Kon loolu maanaam génneel leen ñu fan la docteur Ahmad Lo waxee ni Abu Hurayra kat am na loo xam ne si nii ak jaamu Yàlla la, yonent bi saa sallam da ko jagleeloon kii. Loolu moom ci waxi docteur du ngeen ko mën ngeen koo génne nag ci seeni wax yéen, mais waxi docteur moom du ngeen ci ko ci génne. Barakallahu fiikum.
Rahman, bismillah, bu fekkee yaa ngi fi.
Waaw, asalaamaaleykum, maa leen ziar bu baax a baax a baax, di nuyu sama sëriñ bu baax bi Seydi Ali ak Seydina Ousmane Fall Kaytañ, Seydi Ousmane Touré ak sëñ Saalix mi ak Nasir. Maa ngi tubaat bu baax nag, mais gars yi tamit mënuñoo ñëw, nit ñi war a waxtaan ak ñoom, ñu naan damaa jàpp ak damaa lii fii, ñëpp a jàpp waxtaan ba pare di wàcc moom yooyu te ba yàggal ngeen fi lool. Léegi maanaam li Ousmane teg, man damaa gis ne dafa leer naññ, ndax yéen bu ngeen waxee ne daa am jaamu Yàlla gu Abu Hurayra doon def di nëbbatu, te ngeen ne yonent bi leeral na lépp, ab saxaaba nan lay defee ak jaamu Yàlla goo xam ne nii day jariñe muy nëbbatu? Du ngeen ñu dimbale ci loolu, bañ ko ci gis ne boo ma gisoon du ma ko def. Docteur bu ne am na ci dalil, dalil moom ci alxuraan lañ koy jëlee wala ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxuraan li mu wax, bu ngeen di jàpp yam leen ci conc yi. Xam nga loolu ndigalal Yàlla la, Yàlla moom fii la wax ñu yem fi. Kii di def di nëbbatu, docteur ne am na ci dalil, li muy def di ko nëbbatu, fu mu jëlee dalil bi ku baax? Damaa bëgg ngeen ne ma fii la jëlee dalil bi ñaar, wala ngeen ne bi daala moom ba mu sos, parce que yonent jóge jàngale na, Yàllaa jëkk a jàngale ne yem leen fii, iza xumtum ila salaati faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi. Xam nga lii leer na, raxas leen loxo yi ba fii. Yàlla bu ne yemal fii nag, nga taañaañal li ngay def, ñaara mën a doon, bidaa la wala ak mooy Yàlla la rek. Bu dee bidaa la, bidaa bu rafet, sa déggin ci diine lii la. Ñun sax xadis bi ci wàllu bidaa lañ ko daan indi, mooy nga yokk ci loo xam ne nii fii la yonent bi yem, te da ngeen di bañ loolu yéen. Yonent bi ne yem leen fii, Yàlla sax moo ne yem leen fii, ngeen taañaañal bu fële. Abu Hurayra mii nga xam ne moo ñu jàngal diine ji, li ëpp ci li ñuy jaamoo Yàlla ci moom la jóge. Xadis boobu ne ci Buxaari mu ne yonent bi mokkalee naa ci moom, mokkalee naa la wax, xafistu min rasulillahi. Nga naan anasir naan yonent bi wax na ma dégg, loolu mooy lan? Bëgg a woyofal affaire bi. Damaa mokkalee ci moom ñaari ndab, benn bi wax naa ko, benn bi su ma ko waxoon ñu dagg sama baat bi. Li ma gën a jaaxal nag, wahabis yi dañ naan la fitna yi la woon, moom nee na bu ko waxee ñu dagg baat bi, yéen ngeen xam lu mu doon. Ah, man de jaaxle naa, maanaam loo xam ne nii kiñ ko wax moom nee na su ko waxoon dee, yéen ngeen ñëwaat naan non lii la woon, te déggu leen fenn mu ne leen lii la woon. Wahabis lan moo tax par force dégg nam ci diina moo baax? Maanaam moom bu comprendre keneen warta comprendre neneen. Xam-xam dafa am valeur, xam-xam moo ëpp doole jaamu Yàlla. Yonent bee ko wax, fadlul aalimi alal aabidi ka fadli ala adnaakum. Ki am xam-xam ni mu ëpp, ni mu gënee, déglu, ni mu gënee kii jaamu Yàlla mooy man yonent bi ni ma gënee ki gën a suufe ci ñun, mooy maanaam man mii ci man mi nga xam ne maa gën a suufe ci jullit ñi, ni ma yonent bi gënee. Yonent bi nee na ki am xam-xam noona la gënee ki amut, ki jaamu. Léegi ñaareel bi, yonent bi kon da ngeen wax ne xam-xam bi mu xamal Abu Hurayra amut njariñ. Bu boobaa nag wax ngeen musiba moom ne yonent bi day xool lu amul njariñ mu xamal ko nit, wala xam-xam bi am na njariñ yonent bi xamal ko ko, xam-xam boobu xamoo lum doon, xawma lum doon, kon yonent bi xamal na ko lum xamalut yeneen saxaaba yi, parce que bu dee lu ñu war a xam la, parce que bu dee ay fitna, xam ko ñàkk koo xam du teema am.
Ndax yonent bi xamle woon na yu bëri ne Xamaar kii moo koy rey, ne nangam dina xew sama ginnaaw, ay fitna dina am sama ginnaaw, nangam ak nangam, lu ci bëri leeral na ko. Ngeen bëgg a ñëw ne Abu Hurayra ay fitna la ko yonent bi xamaloon. Ay waa ji, man de bu ne bu docteur ne li Abu Hurayra def am na ci dalil, est-ce que ci du ca mbuusu xam-xam ma ko yonent bi dencaloon la ko jox ne ko maanaam lii mooy généralité bi, Yàlla fii la wax ñu yem, waaye yow boo defee lii, comme que docteur nee na am na ci dalil, kon da koo jëlee ca meneen mbuus mi nga xam ne waxu ko kenn. Parce que nag ko wuuteeg Yàlla sa àtte mooy dañ lay yow yëfër ga de. Yàlla ne yem leen fii, yow nga ne bu leen yem fii. Yàlla ne def leen lii, nga ne bu leen def lii. Moo tax da ko doon def di nëbbatu. Abu Hurayra li mu doon def da doon nëbbatu, waajee ko bert nekk ci ginnaawam ba pare na ko yow lii nga def, mu ne ko su ma xamoon ne yaa ngi fi, hadis bi loolu la, su ma xamoon ne yaa ngi fi du ma jàppoo nii. Jaamu Yàlla goo xam ne ni boo xamee ne nit ñaa ngi fi doo ko defee nii. Ah, da ngeen a bëgg a tuumaal Abu Hurayra ne day ngi sal. Bàyyi leen yii ngeen di def. Te yéen seenu sëriñ Ibnu Taymiya joxe na wird woo xam ne nii wird yi fa mu ko jëlee, kooku daa gént yonent bi, yonent bi jox ko ko. Na ko yonent bi lan mooy xam ne nii boo ko defee du wowal xol. Mu ne ko yaa hayyu yaa qayyuum laa ilaha illa anta, moom mu yokk ci bi rahmatika astaxiisu, wutal ko ab lim, wutal ko waxtu wuñ koy def sax moom Ibnu Taymiya. Te kooku daa gént yonent bi ka njëkk ka wax ji cosaanoo ci moom, daa gént yonent bi, yonent bi jox ko ko. Yonent bi da nga koy gént mu jox la dara, loola kay dañuy wax ndax loola day safaanoo shariha wala du safaanoo shariha. Te loolu yéen seeni borom xam-xam ñu ci bëri dëppoon nañ ci. Lii ngeen waroon a leeral. Ousmane Fall li mu wax kenn du ko dindi. Xam nga nit bu la xamalee dara moo te xamalu ko keneen, loolu kay yow la ko jagleel. Baatu jagleel bi jërul mu koy wax. Su ma xamee ci yonent bi loo xam ne nii yéen xamu leen ko, man maa leen wax benn bi, beneen bi moom pour man la, su ma ko waxee dee boobu kay man maa ko jagoo. Jarul mu naan la yonent bi jagleel na ma lii. Maanaam da ngeen bëgg baat yi ñu wax te pourtant yéen bu leen ab xadis kii yéen a koy interpréter neneen. Bu doon léegi xadis bi par exemple à chaque fois niñ ko déggee noonu lañ koy waxee. Yonent bi li mu wax ne ku ma gént gis di nga ma gis, yéen fi mu ne nii loolu da ngeen koy interpréter neneen, te yonent bi dig ma gis la wax ci lu dul nelaw, mais da ngeen koy déggee neneen naan noo fa faqaraal xaq am na beneen bu ñëw, bu beneen ñëwee bii ñëw na, ñaar yëpp wér. Ki ma gis gis na dëgg ak ki ma gis dig ma gisaat, lan mooy différence bi? Kon leer na naññ. Ak kii li mu def muy njàpp moomu fenn ngeen ko mën a dugal, dafa wuuteeg li Alxuraan jàngale, wuuteeg li yonent bi daan def, wuuteeg li saxaaba yépp doon def. Bu dee ak xër la ngir takkaay day egg fépp fu njàpp mi egg. Léegi man su ma doon jàpp di raxas sama biir beeg di raxas sama digg ginnaaw gi, léegi xanaa kon ah damaa xër rek, damaa bëgg takkaay yi àgg foofu. Du loolu, da ngay yem fi ñu la yemloo, Yàlla yemloo fii yem fa. Moom am na li muy def, docteur nee na loolu muy def am na ci dalil. Léegi loolu nga war a lijjanti yow Nasir ak beneen wahabis bu fi nekk. Lii docteur wax ne Abu Hurayra lim def am na ci dalil, fan la jëlee dalil bi te Yàlla yemloo fii? Dalil moom ci Alxuraan lañ koy jëlee wala ci waxi yonent bi. Bu waxi yonent bi nag jàpp leen ba weesu dajoor bi, ba weesu conc li amu fa, moom mu dem ba ca poqtaan ya. Jàpp leen ba ci poqtaan ya amul ci njàngalem yonent bi. Kon ñaari ñuy sukkandikoo, saxaaba yi daan ci sukkandikoo mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na, yéen ñu ko daan wax sax aliyal ma xaala laahu xaala rasulu, xaala laahu, jàpp leen ba ci poqtaan yi amu ci, xaala rasulu, jàpp leen ba ci poqtaan yi amu ci. Abu Hurayra bu docteur ne am na dalil ci li muy def, fan la ko jëlee? Daa bañ a wax ne lii mu def bidaa la, bidaa bu rafet la kese. Respecté leen doomu aadama yi. Maa ngi jéggaluwaat bu baax di yemale foofu kàddu yi ba kàddu gi ñëwaat incha allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ibra Fati, sama sëriñ bi, maa ngi lay siyaar bu baax, di siyaare Seydina Ali, di siyaare ak Seydiya Seydina Ousmane Fall. Ousmane Fall, tey yaa ngi defal wahabi si bagage de, tey moom yaa leen di waar moom. Waaw, daal lu may kontaan la daal, soo eggee ci panel gis su fi yaa ngi kii di wax rek, di nga xam ne kii fortaatu xam-xam ak kii wax xam-xam moom nekku benn. Loolu moom wallahi da ngay kontaan. Nasir, yow lu tax nga nekk ab wahabis ba léegi moom a jaaxal. Léegi nag man si laay soog a comprendre ki nekk yonent bi te nangul koo gëm. Maa ngi koy soog a comprendre parce que damay xam ne da ngay jàkkal loo xam ne day leer nañ, mais doon nangu. Waaw, waxtaan bi moom macha Allah am na solo trop. Waaw, Ousmane Fall nag gars yi dañ ko bëggoon a jëbali sax, waaye moom li mu wax yaakaar naa dafa leer nañ, waaye gars yi ñoo ko bëgg a déggee nam leen neexee.
Waaye moom li mu wax moom leer na nañu wax dëgg Yàlla, parce que mu ngi leen waxee ci côté boo xam ne ñoom dañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal Yàlla moo ko yónni, jox ko alquran, li mu ko jox loolu la ñuy indil, amul kenn ki ëppale kenn. Waaw, amul kenn ki am jogool walis keneen. Moom foofu la la waxee ñoom, mais ñoom ñooy bëgg jël wax ji yóbbu ko foo xamante ni daanaka waxee foofu noonu, moo tax affaire xaw a doy waar. Léegi nag su ko defee mooy tax affaire xaw a doy waar. Waaye xadis bi nga xamante ni moo saxal li kii di Abu Hurayra daan def noonu, loolu xadis moo ko saxal. Te su fekkee ne xadis moo ko saxal moom, kon loolu moom nekkatut lu kenn di jógo walis keneen. Waxtu woo jotee xadis bi rek war na la, ndax yonent bi nee na képp koo xam ne àttan ngaa guddal rek na nga guddal. Kon loolu nekkatu loo xam ne moo ko jógoo moom kenn. Su fekkee ne xadis war rotatu ci nag, moom kenn kese mu koy def, keneen gis ko mu ne ko ah lii kat man dama ci am ndigal, ñu ne waaw. Waaye comme que xadis rot na ci, te yéen yéenay wax ne suñ delluwaay mooy alquran ak sunna, te yonent bi wax na ne képp ko bëgg guddal soo neex nga guddal, kon kay jeex na. Waaw, am na benn xadis boo xam ne danga koy fekk lu bari ci téere fiq yi, mooy ñu ne Muaz Ibnu Jabal radiyallahu anhu, yonent bi dafa wax ne inna Muazan qad sanna lakum sunnatan faqtulu bi. Maas farataal na ci yéen ab sunna, maanaam sunnaal na ci yéen ab sunna, na ngeen ko ci roy. Ndax dañu wax ne ci njëlbéen lislaam bu gaay daan julli, Seydi Ali su nekkee imaam di julli, su amee ñaari raaka man ma dugg si jàkk ji, su taxawee jëm si troisième raaka man damay profité rek am samay ñaari raaka fekk si troisième raaka bi mottali julli gi ànd ak moom mu jeex. Ñu ne Maas moo ñëw fekk yonent bi di julli, mu ne man damay julli fa ma leen fekk lay continuer ànd na ñoom, suñ paree ma fay. Bi mu paree yonent bi ne inna Mu'aasan qad sanna lakum sunnatan faqtulu bi. Am na ñoo xam dañu wax ne xadis bi wérut min haysu sanad, waaye su fekkee ne wérutam, lu tax xadis bi ñu mën koy jël mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax si xadis bi wér ne a'lamu ummati bil xalaali wal xaraami Mu'aaz Ibnu Jabal. Sama xeet bi ki gën a xam li xalaal ak li xaraam mooy ki gën a nekk faqih ko mooy Mu'aaz Ibnu Jabal. Kon wax ji mën nañ ko jëlee foofu noonu, ndax xadis boobu moom wér na. Nga xam ne kon ba si jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, saxaaba yi ñoom dañ laan def loo xamante ni kenn jiitu leen ci ak ndigle, ñooy jëkki xam ne lii lu baax la rek ñu jëf ko, te yonent bi day ànd ak ñoom. Te sunna taqririya buñ ko waxee, buñ waxee ne lu yonent bi noppi, danga ciy déggee ne ki ko def jëlu ndigal. Waaw, ki koy def jëlu ndigal, damu ci yonent bi ne ko ndax mën naa def nangam wala mën naa ñàkk def nangam, dafa jékki-jékki def ko, dañuy seeraan ko, ñu xam ne lu baax la. Problème bii ngeen am nag moo tax ngeen di sonn. Te man dama yaakaar ne alquran ak sunna bi ngeen waxoon léegi daa mel ni wàññi ngeen si, parce que si njëlbeen alquran ak sunna kese, waxi borom xam-xam li ngeen naan wax, da ngeen naan hum rijaal wa nahnu rijaal, ñoom ay góor la, ñun ay góor la. Léegi jamono dem na ba nga xam ne weeru ngeen, léegi nag yéen nga commencé sukkandiku si ay borom xam-xam, doon ne xamal ne am na ñu ngeen a tànn jël seen wax. Te ñooñu tam soo demee seen biir wax danga fa fekk loo xamante ni su fekkee dañuy sukkandiku si alquran ak sunna comme ni ngeen ko waxee yéen, konoon su boobaa mbir mi dina gën a ñaaw, dina gën a doy waar. Waaw, léegi daal li fi sës mooy si awa ngeen jël yenn borom xam-xam yi ngeen nangul, ngeen bàyyi ñu des, te ngeen xam ne alquran ak sunna doy na sëkk, mat na. Waaye waxi borom xam-xam ak waxi saxaabi yeeg waxi taabi ba suñ mag yi tey yii ni seen wax moom dañ koy jël si diina, ndax wax moom su xasee dëppoo alquran te nekku alquran tam dañ koy jël. Waaw, problème bi ngeen di am nag mooy li ngeen wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi na diina, diina ji mat na, ngeen koy firee al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Ngeen bëgg jël layoo ko ne diina ji mat na, kenn du si yokkaat, loolu jumte gën a ko rëy. Waaw, soo demee di jàng luxatu arabiyya mën nañ laa wax, man nag xawma ci lu bari pour mu leer. Dañ lay jàngal diggante tamaam ak kamal. Diggante tamaam ak kamal dafa am benn fasale bu rëy bu ci nekk boo xam ne soo ko xamul rek mën nga andi problème. Waaw, si misaal bu gàtt, benn kilifa bi mu koy nettali def na kamal mooy nit ki bi mu juddoo nekk am ñaari tànk, am ñaari loxo, am benn doq, am ñaari benn mbàq, benn gannaaw, loolu kamal la. Waaye bi may judd indaalul bëñ, bi may juddu waxul, mëntu wax, mëntu daf tàkkale ci baat bi ak baat bale, mën naa jooy nag nga dégg ne kii mën naa jooy, nga jékki ba mu yàgg mu am ay bëñ. Pourtant kamal bi mat na, benn cër du dolee ko, loolu mooy kamal. Waaye tamaam bi mooy lan? Tamaam mooy mat goo xam ne nangu na ak ndollal, tamaam mooy mat goo xam ne nangu na ak ndollal, waaye kamal mooy mat goo xam ne nangu ndollal. Lu mel ni julli juróom, Ponki lislaam juróom du mas a nekk juróom benn. Ponki julli juróom du mas a nekk julli juróom benn. Loolu mooy kamal. Waaye bu ñu waxee tamaam nag, mooy mat goo xam ne nangu na ak ndolla, ndax nit ki bi mu juddoo mat na sëkk. Buy góor góor la, li góor di am yëpp am na ko. Buy jigéen jigéen la, li jigéen yëpp am na ko. May dinay gën di màgg, xel mi di gën di rëy. Daloon raam ba mu yàgg mu commencé dox, ba mu yàgg mu commencé wax, ba mu yàgg mu commencé ràññe, ba mu yàgg mu commencé xam xalaal ak xaraam. Waaw, ba mu yàgg mu xam xam-xam goo ngay xam su bu nekk day yokk. Loolu mooy tamaam. Waaye kamal nag moom, bi nga nekkee nit juddu, sa lépp mat, amul luy wàññeekuwaat, lu mooy loo xam ne daf la gaar. Comme nit ki tey, loolu mooy diggante kamal ak kamaam. Léegi nit ki bi mu juddoo tey, lislaam, ponk lislaam juróom la, waaye naafale yi ngay góorgóorlu di ko yokkal sa bopp, loolu heure boo ko bëggee def danga koy def. Heure boo bëggee naafale da ngay naafale, waaye du heure boo bëggee julli farata julli farata. Loo bëgg loo xër xër tisbaar, soo ko jullee juróomi raaka sa julli yàqu. Loo baax baax timis, boo ko jullee ñeenti raaka sa julli yàqu. Léegi loolu kamal la. Waaye soo jullee tisbaar ba pare na, soo neexee nga fana nga yendoo naafale si jumaa ja, kenn du la wax dara, parce que loolu tamaam la. Waaw, ndax alquran boo xoolee fi mu daanelee aaya bi mooy wa atmamtu alaykum nihmati, matal naa samay xewal ci yéen. Te yow bi Yàlla di wax la, yow boo amagoo doom, ba mu yàgg nga am jabar am doom, loolu ndool la. Ba mu yàgg nga am kër, ba mu yàgg nga am nangam am nangam, te pourtant Yàlla nee na matal naa ko ba pare, te suur bu nekk mi ngi yokk. Kon ngeen góorgóorlu jéem a dégg diina Yàlla ji, su ko defee dana leen dimbale.
Seydina Ousmane.
La bayka.
Kontaan nañ bu baax a baax. Léegi daa am lu ma doon ñaan entre parenthèse, yéen ñi ne ci suuf ak yéen ñi ne ci kaw. Am na benn numéro, xaw ma wahabiste la tamit, moom laa ko foog, ndax yu bon yooyu ñoo koy def. Biig la commencé dama bindal ma ça va. Waaw, ma man ma bu ma la xamul moo ne ma ça va, man damaa bañ ay tubaab, dama lay defal ñooñu comme nuyoo yooyu ki teg ñaari loxo yeeg. Mu bëgg maa def appel vidéo, ma xam ne ay saay-saay lay rek, ma lànk. Yeewu tey gis mu indil ma ay vidéo tubaab yi, ah astaghfirullah, góor ak jigéen ñuy bong bongante. Da ngeen ne defe ne yooyu mën naa yàq liggéey bi may liggéey. Da ngeen ne defe ne ta ginnaaw boole naa ko bu danaa jël numéro bi yónnee ko ñu ko gën a bandi, ñu xoolal ma ko. Bu dee da ngeen yaakaar ne mën ngeen maa yónnee ñuy bong bongante wala ay appel vidéo ak yooyu ba tax ma teggi sama tànk. Damaa war a taal sama caméra sax wan leen ndaw si te ndax photo profil ak jigéen la ci def bu ponkal xonq cur. Man sax xaw naa ko nopp tuuti tuuti. Xam nga kii mën naa yàq sama àdduna, ñu boole ma ci liste bi. Léegi nag.
Dalaa war a boole ci liste bi rek ñu noppalu ñu.
Leer na ma ne génn leen ci lii. Xaaral ma teema leen koo wan Parce que man damaa xamul ci
Yow Yàlla la boole ci liste bi rek.
ñaaw na de.
yooyu bëri. Teema leen wan Numéro bi 71 la commencé.
Yàlla nga bokk ci liste bi.
Numéro bi 221 71.
Yàlla nga bokk ci liste bi rek yow.
Dégg ngeen, xaw ma 71 kañ la am Sénégal, man 78 laa fa bàyyi woon ak 77 ak
71 am na waa keneen 71 la keneen. Keneen am na 71.
Dégg ngeen loolu. Léegi nag bëgg ma xam nga bu ma jëloon appel vidéo bi musiba dal ma lànk appel vidéo, xëy tey mu indil ma wahabis bu góor ak bu jigéen ñuy bong bongante bong bong yu métti sax. Dégg ma ne la kii kay def maa bëggoon a capturer rek yow ne ma Yàlla mën a suturaal am jaamam.
Bu la gel rek moom daa bu fen rek bu la gel.
Yàlla nañ la boole ci liste bi rek.
Xaaral ma wat leen ko. Gars yi nee nañ ma wane ko wala bébé teg yéen ñi am xam ci wàllu technique yooyu, est-ce que wóor na ma wane ko?
Ngay tooñ waa Non, doo ko boo ko wanee kii bi day kii de.
Non, maanaam profil am rek, numéro bi moo nekk nii bii.
Ah, profil am, waaw.
Mooy kii. Gis nga numéro baa ngi nii.
Kii la Sofiane la.
Xam nga dama kaa bloqué bu taxee bloqué.
Mais boobu gisee xam ne Sofiane la.
Ah, gis nga, xoola première kii ça va la ma bind, man ma bind ko lii ndax man damaa ragal rek mu def appel vidéo, ma lànk bañ a jël appel vidéo, mu defal ma cool, defal ma waaw wi daal may yónnee vidéo. Gis ngeen lu bon lii, dama leen koy bañ a woon. Gis ngeen vidéo bi, gis ngeen vidéo bi, ay bong bongante la, ay bong bongante.
Dalaa bëgg a kii de, kii de dalaa bëgg a sànni.
Gis nga fii la yem. Man lii dong laa fi jot a message nag, bu ëllëgee ba ngeen ma déggee ñu may kaa. Lii dong
Nasir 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 xam na ko.
Mais yaa ko message nii, mais yaa ko message nii rek.
Nasir Nasir kii kan la? Nasir kii kan la?
Moom
Khalil Rahman, yaa ko message nii, yaa ne ko ça va nii.
Moo ma njëkk a wax ça va de.
Nasir xam na ko.
Gis nga tàmbali baa ngi nii, gis nga Fatma Fatima Ba. Seen mbokki ba, seen mbokki ndara ñi la xam naa.
Mooy ndare.
Waaw, mais yaa ko nuyu, yaa ko nuyu ñaari loxo nii.
Mu def ma Déedéet, moo ma njëkk a nuyu ça va mooy bu weexee, xam nga bu vertee man la ça va, man ma defal ko ñaari loxo yi.
Waaw, baax na. Ah, yaa ko ah waaw, waaw, ñaari loxo yi lu muy signifier sax mooy nangu naa.
23
Waaw, léegi nayoo la rek.
Asalaamaaleykum rek.
Nayoo la rek, bul yàq affaire yi.
Mais xoola, dama ko message 23h48 rek, 49 mu def appel vidéo, ma ne mukk du ma ko jël de. Après mu def
Am na ñuy laaj numéro bi de. Waa bi si ndaw yi si suuf ñu ngi laaj numéro bi.
Bu ngeen jëlee numéro bi di bong bongante wala ngeen koy yóbbu feneen di dem ak moom ay Maroc yooyu la.
Baax na, en tout cas En tout cas daal maytul daal laa la gën a wóor fi mu toll nii moom, dëkk bi wóoratul moom, maytu rek.
Damaa bëgg ngeen Gars yi, lu fi xew ëllëg nag, na ngeen xam ne man lii dong laa fi wax. Bu dee lii day yóbbuwaate police moom, may ngeen xaar ma ci tribunal. Bong bongante gii nekk ci dëkk bi, man sama yoon nekk ci.
Ibra Faty.
Dëkk bi de léegi daa xaw a yàqu.
Ibra Faty.
Waaw.
Waaw, avant da nga koy débloquer d'abord, maa ngi jéegul, maa ngi nuyu ñëpp. Da nga koy débloquer, nga signaler numéro compte bi d'abord, numéro bi, numéro WhatsApp bi am na fu ñuy signaler, nga signaler.
Nuñ koy signalé?
Waaw, nga signaler wax ni xëy na compte bi dafa doon compte boo xam ne compte bu obscène la d'abord. WhatsApp day def après benn liggéey moom it lu jëm ci yooyu, xool boo xam ndax vidéo yi mu la envoyé yëpp ndax baax na am déet. Ñu def ci attention, ñu def ci très attention ci gars yi nga xamante ni dañuy faral di gis nga Ibra Faty ak ñun ñëpp, ñun ñëpp ci yem. Gars yi bu ñu bëggee dugal sa image def ci lu bon, mën nañ ko def. Dañuy ñaan suñu boroom yokkuñu sutura rek, ndax léegi jamono ji
Nuñ koy bloqué, nuñ koy signalé fond d'écran plus.
Da ngay def Waaw, defal plus, xool ndax amul fu ñuy def signalé.
Yaa ngay dégg?
Signalé ngi nii.
Waaw.
Ibra Faty, may ma tuuti, xaaral, bul bloqué ko, bul bloqué.
Léegi numéro bu doo ko bloqué, numéro bi fexeel ban man naa ko am rek, dimbale ma rek man ma am ko rek.
Jërëjëf.
Moo ngi nii, moo ngi nii.
Maanaam bu ñu amee numéro bi, mën nañoo xam kan la.
Capturé la.
C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Bëggoon naa yeggale waxtaan.
Léegi nag su beneen yoonatee, Ibra Faty, bu ko defati nii ci kaw, ndax soo ko waxee nii ci kaw, xam naa da nga cee bëgg leeral sa jëmmi bopp ji, mais soo ko defee ci kaw moom Day dindi numéro bi, supprimer ko, du ko utiliser te kenn mën nañu ba xamante li nga bëgg a def du sotti.
Waaw, nii baax na.
Waaye soo noppoon tuuti rek, li ci war a def buñ ko defee, bu nekkee Sénégal la ne dañ koy jàpp jëli ko fa. Loolu moom yomb na.
Incha Allah.
Mais bu fekkee bébé teg bu dee mu ngi dégg tamit, bu bloqué compte bi tamit, mën nañoo xam kan la. Numéro bi bu ma ko amee rek dinaa xam kan la, fu mu dëkk sax mën naa ko.
Moo ngi koy jëlee rek, moo ngi nii. Mu def ci jongama ji xonq ji di nga ma am nga xam ne daanaka tuuti te ma doon waxaabis.
Kii est-ce que du góor sax? Wóorul de. Kii est-ce que du góor? Gars yi léegi ay góor la ñu doon de. Baax na.
Rakki Alpha bala, rakki Alpha la.
Te man mi nga xam ne dama ni ngeen ma gisee dama faible fi mu ne nii. Te mu ne ma bébé moo Ibra suu rek ma laissé deux.
Nga wàcc, nga wàcc.
Jënd leen ci bon yi ngeen nekk li baaxut.
Waaye noonu am na solo.
Xam naa ni perturbé na de, parce que ñun ñi ngi wax ci bidaa, nga jékki-jékki génn fii.
Waaye bidaa man bidaa kenn waxtaanu ci tey.
Non, ñu ngi doon wax ci kii Abu Hurayra bi. Man de xam naa damay ñëw wàcc sax, parce que gis naa ne waxoo leen fi dara.
Yow moom doo mos a gëm moom, yow moom.
Loolu la.
Daa am lu docteur Lo waxoon Diine dafa am loo xam ay civilisation yoo xam ñoo fi jiitu diine l'islam.
soo wax ju bari ji te waxoo fi dara.
Nasir, docteur Lo nee na dafa am ay civilisation yoo xam ñoo fi jiitu diine l'islam. Nasir.
Waaw.
Nasir, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Docteur Lo dafa ni xaw ko loolu laa njëkkoon teg comme premier point. Dafa ni am na ay civilisation, ay yenn diine yoo xam ñoo fi jiitu diine l'islam.
Waaw.
Dama ma foogoon ni l'islam ba fi yonent Yàlla Aadama ñëwee ba tey l'islam mi ngi fi, mais docteur Lo ne Ay diine yoo xam ñoo fi jiitu l'islam.
Waaw, non. Non. Ousmane, bàyyi loolu, Ousmane, bàyyi yooyu nag. Xam nga léeg-léeg bu ñu waxee l'islam, maanaam dañ koy Non, déglu, déglu, bu ñuy wax l'islam.
Mais loolu teg naa ko. Ah, jublu, ah ok. Yéen kon bu nit waxee day xool nu mu gën a rafetee, ngeen xalaatee ko noonu.
Waaw.
Ah, moom waxu ci lii la ci jublu de.
Dégg naa démb ngay werante, xaw ma tey la, xaw ma tey suba ngay werante gars yi ci loolu quoi, naan baat bii day ñëw ñu jublu ci loolu, ñëpp xam nañ ko kat. Baat moom duñ ko wax.
Waaw, kon baax na, comme léegi jublu am na léegi ba beneen, maa ngi leen di xaar ba ngeen jëlee waxe kilifa, xoole ko nu mu leen neexee. Comme léegi jublu am na, moom ba muy wax leeralul dara, nekku naan lii laa ci jublu. Dañu lislaam ci boppam la wax.
Même man sax waxi kilifa yi sax man noonu laa koy def. Bu ñu waxee dara damay xool.
Ah déedéet, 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 Nasir, Nasir nag, déedéet, déedéet, Nasir, Nasir, ñun xamante ne Nasir, Nasir, ah baax na, xamante nañ de. Yéen da ngeen di xool wax ci nu mu gën a des fois xool Alpha Ba. Alpha Ba day jël ay kàddu yoo xam sax baat ba sona man dégg am naa cours, xaw ma ko woon, dama am cours nii bindal ba 21 maa ngi dem.
Waaw, baax na, yow sa baax na rek.
Laa jërëjëf mu jaay.
Ok, à toi la. Nasir, Nasir, ragalal Yàlla. Nasir, Nasir, ragalal Yàlla. Nan la ñuy docteur loo waxee? Nasir waxu.
Dafa mel ni Nasir wàcc na de.
Waaw, salaamaaleykum Ousmane, na ngeen def?
Waaleykum, waaw, waaleykum salaam.
Waaw, Ibra Faty daa wàccam. Numéro bi, numéro bi, numéro bi laa.
Waaw.
Numéro bi.
Ousmane, ba léegi tamit.
Gars yi àggaleel, àggaleel, dégg nga, dama xaw a tardé nii.
Allo.
Ousmane, tegal ñu loolu may laaj.
Waaw, ñu ngi dégg.
Numéro bi, waaw.
Numéro bi laa, lii la bind, waaw, lii la bind, lii la bind.
Moo neexul man, sama réseau moo neexul. Dimbale ma, tegal ma loolu ma lay laaj, lan la wax Abu Hurayra? Waaw, Abu Hurayra lan la wax?
Numéro bi laa, lii la bind, lii la bind, lii la bind. Xoolal li ma bind ci suuf, lii la bind. Fatama TikTok xaw ma la bind numéro bi. Bi ma ko identifié, lii la bind.
D'accord.
Waaw, mi ngi noonu ci suuf, loolu rek laa Merci beaucoup.
Moom nga, waaw. D'accord, jërëjëf.
Identifié naa ko, lii la bind.
Am na solo. Waaw, aywa, aywa, baax na. Waaw, Bébé Tech, ñëwal, bismillah. Ñu jégalu de. Bébé Tech.
Jàpp wala réseau am, réseau am.
Xam naa réseau bi la, parce que gars yaa ngi kii rek ñooy def demande di wàccaat.
Wala Wala tant que li may ñëw rek, Nasir, gaa yaa ngi wax damaa daw ak man damaa wàccoon ki nu may ñoom Xalil. Beneen bi ci tegu nag, yow yéen ñëpp fekko ngeen fi mu ngi ñëw, mu ne ma man hadis bi damaa dem gëstuwaat soo kaa andi. Yow ku la andil hadis bi jekkale ba pare. Yow yéen ñi fi nekk di défendre docteur Lo kay, yéen la ñuy laaj la docteur Lo wax fu mu nekk. Man su ma ko andee amul sens. Muy benn dem nit baax na boo koy jàngal bi nga xam ne moom xelam du ci xalaat, nga dimbali ko ci mu mën a xalaat, ñu xam ne ko am luñ la wanaale ne moom buy jëf nii lay jëfandikoo ay kàddu, dafay dog ay kàddu. Sinon su ma ñëw rek andi ko du am sens. Sama wax baa mu ngi jàll wallaay bi daa coupé. Gars yi suuf yéen a ngi dégg. Daa mel ne waxatul de.
Maa ngi lay dégg, sama réseau moo xam nag live léegi mu tëb nag.
Waaw, ah, day tëb noonu la kay.
Ñu lay dégg baax a baax, demal.
Merci. Kon moom ba mu ñëwaatee di ma sosalaat, kon war na maandu. La Seydou Ousmane wax, gaa yam yëpp daw. Nit boo leen di wan ne yéen amoo leen déggin, da ngay foog nga ñoddi seen déggin, nga bàyyi leen. Su ma ko andi woon sur le coup du am chance. Pour may leen chance moo tax ma dem andi jeexitalu hadis bi. Yow ku la andil jeexitalu hadis kay, kon xalaatal ne am na leneen lu mu ci xam loo xamagul. Beneen bi ci tegu, ñëw na di ma wax, maa ngi dégg muy firi ba ma ne xiliyatu bi li nga xam ne moo firee ko koddaay, mu ne ay takkaay. Ma ne ko yow toppal fële, koddaay lay firi. Ci sens boobu mu ñëwee noonu, koddaay lay firi. Preuve: wa huwa allazi saxara al bahra li taakulu minhu laxman tariyan wa tastaxriju minhu xilyatan talbasuunaha. Xilyatan boobu ab noo koy firee? Koddaay nga koy firee. Fii nag Abu Hurayra daf la ne yonent bi nee na ki nga xam ne mooy jullit bi, ki gëm ki, njàppam dina yegg, koddaayam dina yegg. Koddaay boobu kon lu ñuy sol la, du doon takkaay. Mu ñëw di ma jéem a rectifier, xam naa ci ni ma firee koddaay mu koy firee takkaay, te même takkaay day firi koddaay ci wolof, ndax mooy la taaru rek. Xam naa nag da ngaa desee maîtriser wolof nag comme man rek. Ngeen baal ma, loolu lañ ci dem. Yow di wax ne ibbi leen seen xel yi bu baax. Te gis nga li Umar nu mu tuddati, Cheikh Ibra Fati wax, loolu moo am. Hadis bi musuñu koo dëggal, ñoom dañ ko daan bañ, dañ ko daan bañ ne loolu amul, ndax yonent bi wax ne ku nëbb xam-xam, xam-xam bu nëbb amul. Léegi kay ginnaaw dégg nañ ko ci ñoom, léegi ñu ngi seet nan la ñuy defee pour dugal ko ci biir, accepté ko.
Effectivement, yow comprendre nga, man nag foofu laa doon waxee.
Dañ ko daan
Parce que may xam ni leen dañ koy weddi, moo tax su ma ko andee ni docteur Lo moo ko wax nag, ñi daal di ko maye ñii dama leen a xam. Waaye bàyyi leen rek, maa ngi 30 vidéo ak benn oh 12 dong laa tollagum nii. Te 12 yi fee at bi koo jeexal. Ñii kay am nañ problème. Bu neexee Yàlla.
Waaw. Mais Seen waxtaan wi de am na solo.
Seetaan leen ma ak ñoom.
Man daal li ma bëgg ba léegi ngeen ma tegalagul.
Baye Meng, tegal ma la waaju lu mu wax ci Abu Hurayra. Lan la wax? Daf ne yéen a ngi topp Yàlla ba léegi wala yéen a ngi topp Alxuraan? Lan la wax? Man loolu laa soxla. Ah waay.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.